Ñu bokk benn programme maag moom, Raxu Prod moo ko organisé woon en 2017. Raxu Prod engagé ko engagement. Mu war koo live, ma war koo produire ci wàllu télévision 3STV. Boobu maa ngi doog ubbi. Ma ànd ak Raxu, ànd ak moom, ñu dem France. Ci avion bi la ñu xamante, maag Sidi aéroport la ñu xamante, kenn présenté wuñu. Ñu fasante kóllëre, mu yeesal kóllëre baayam ci man. Sam papa sa mbokku taalibe la, sa wëllëre, dafa may wax ci yow lu baax. Ma ne ko sa papa moo ma yar, moo ma tette. Sama premier single sant laa gën a wóor, sa papa ko arrangé. Mu ne ma kon yow koo jàppale ko du man, yàq nga ko, ndax maay sa doom. Lii moo indi baatu Sidi di ma wooyee papa. Fii la kóllëre bi dooree. Ñu ñibbi si jóge France, mu fekk ma sama kër, na ma père, ma ne ko naam. Mu ne ma lépp lu waykat war a am, Yàlla suturaal na ma ba yëg naa ne mi ngi ci man. Waaye njàppale laa ñàkk ak ginnaaw. Dama bëgg nga jàppale ma. Bi mu nee dama bëgg nga jàppale ma, am ci dossier bu mu dugg, muy dossier Baye Zal. Dafa mat a leeral. Parce que dama ko sekk ak xale boo xam ne damay bañ mu def ma lim def Baye Zal, parce que damaa fekkee.
Ah bon, kon fi mu ne yow da ngaa taxaw temm pour faire face ak Sidi Diop.
Non, pas faire face. Si duma moroomam bay jàmmarloo ak moom, duma moroomu Sidi.
Mais kon liñ doon laam-laamee am na dislocation am.
Waaw, tàggali ko am na. Maag Sidi dootuñu liggéey ci àddina. Muy dund may dund, dootuñu liggéey. Mu dee ma dund, dootuñu liggéey, parce que loolu sama décision personnelle la.
Waaw, li waral Léegi li waral Jaax na.
boo xam ne man maa ko jël. loolu dinaa ci indi ay leeral. Mais dama ne li ma lay wax mooy, ci sama tàmbali kàddu, sama ànd ak Sidi 4 ans la. 2018 la 2022. Benn nit laa ci tooñ. Benn nit laa tooñ ci ànd wi. Yëg ne man maa ko tooñ. Te amel naa ko aw àq, te su ma ko baalul, bu ma dee danañ ma duma. Muy Baye Zal.
Ah bon?
Waaw, ex manager Sidi. Ku dul Baye Zal, bu ma la meree ndax Sidi, showbiz la, dañuy xumbal rek ak di jàmb. Ku dul Baye Zal, soo ma meree ndax Sidi, showbiz la, dañuy xumbal rek ak di jàmb. Waaye Baye Zal moom la ma wóor ne man takk woon naa armé wu ba dëgër, pare pour rente ak moom ndax li ma Sidi wax ci moom.
Léegi lu tax nga wax loolu?
Maa ngi ñëw.
Acca.
Balaa maa jóge ci Baye Zal, parce que moom sama diggante ak moom la ma ko déclaré woon guerre sérieux la. Moom dama doon guerre ak moom guerre sérieux. Baye Zal bu ma ko jekk woon dama koy rey.
Omaro.
Non, dañuy waxtaan, bisu wax bisu wax la.
Bien sûr.
Parce que dama ko sekk ak xale boo xam ne. Li caat dafa am loo xam ne dafa mat a leeral. Il faut Sénégalais yi comprendre ma. J'ai fait 10 ans de carrière. 2012 laa door ci wàllu way ak wàllu télévision. Ba tey jii may wax ak yow 2022, 10 at. Lu ne waxal nañ ma ko ci Sénégal.
Waaw, ndeysaan.
Lu ne jin nañ ma ko ci Sénégal.
Waaye ba tey yaa ngi existé.
Lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Jël nañ ko muy étiquette, ñu tappal ma ko ci sama kaw fii ci réew Sénégal.
Oto bi jiitu la ñuy corné.
Waaye caat, mosoo ma dégg ma tontu.
Ndeysaan.
Mosoo ma dégg ma tontu.
Ndeysaan.
Tey tontu ma de. Ndax Sidi waxul ci man dara.
Non, man maa la posé. Man maa am lu may dégg.
Yow yaa am loo dégg.
te bëgg Voilà.
Ñëw posé ma question.
Bien sûr.
Bi nga ma posé question, ma war a leeral, parce que li tax may leeral mooy damaa xam gone gi ma ko sekkal.
Effectivement, moo tax man tamit ma bëgg a xam.
Waaw.
Ndax après réplique dina
Xam nga, ànd ak réeroo ñoo ànd.
Bien sûr.
Ay nit ñuy ànd, ñooy réeroo, ñooy nekk ci ay jafe-jafe.
Bien sûr.
Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te du tee léeg-léeg ñu màttante ba deret génn. Jëkkër ak jabar lu ko gën a sori amul. Dañuy sàngu ci mbaaj ji def yaramu neen, te dañuy réeroo bàyyi ko pañ daal. Kon ànd moo ànd ak réeroo. Waaye nag dafa am foo xam ne bu fa réeroo tolloo, tu prends tes responsabilités, yeewi jabar ji mu dem.
Waaye léegi damaa bëgg nga dimbali ma ci ni nga tooñee Baye Zal.
Non, damay ñëw Damay ñëw ci loolu. Li may wax fàttewuma ci dara ca.
D'accord.
Wax ji moo nekk wax joo xam ne su leerul bis ni tey, parce que man nit laa koo xam ne caat man bariwuma wax.
Man xam naa fii rek ngay waxee.
Waaw. Man du ma nit koo xam ne dama fi war a nekk après teg la samay tànk, site internet bu woote mën a la kaa ñu wax.
Non, non, na leer.
Man aw ma boobu jot.
Non.
Damay préféré toog wax benn wax mu leer, bu ñu paree ku nit foo jaar.
Bien sûr.
Dama ne Dama ne artiste yi laa wax ci Sénégal, tàmbalee ci Youssou Ndour mii seen papa, wàcc ci suuf ba ci Talla Diazaka mi ci gën a ndaw nekk xale ñëw barke Dembo Ndiaye, muy ci Pape Diouf seen mag, muy ci Wally Seck seen mag, muy ci ñam tollo génération Momo Dieng, Tarba Mbaye, Mandiaye Seck, Pama Bambali, El Hadj Keita, génération boobu, Diaw Diop, ñooñu xale yooyu ba ci suuf laa wax.
Noonu nga yàgg.
Dama ne képp koo xam ne mas naa laa wax wala ma wan la wala ma jëf la loo ma meree ci sama ànd ak Sidi, showbiz la, dëgguwul ci man. Damay wax mu dëgg, damay wax mu leer. Dama ne dama doon showbiz, dëggu.
Ci man, ndax jàmm laa la yéene.
Da nga doon jaay sa artiste.
Dama doon jaay sama artiste. Dama doon valoriser sama artiste, dama doon dooleel sama artiste, mais dama doon showbiz.
Mais taxawaay boobu nga taxawee woon, mbaa négatif wul rek ci seen égard?
Waaw, mën na nekk, mën na négatif, mën na positif, parce que showbiz la. Man ragaluma mu négatif, parce que xamul tax. Showbiz la, du diine, du l'islam, du sunna, du tarixa. Lambi golo la, ku jug daanu golo yaa ko moom.
Kon tu regrettes Regretter?
Non, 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 non. Non, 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 amul lu may regretter parce que gëwuma ko. Dama ne, Wally Seck amul lu ma ko wax ci showbiz wala ma jëf ko lu may regretter. Pape Diouf amul lu ma ko wax ci showbiz wala ma jëf ko lu may regretter. Youssou Ndour, Omar Pène, keneen ak keneen, Pa Madieng, Momo Tarba, amul lu ma wax ci showbiz wala ma jëf ko ñu gis ci seen bopp mu koy regretter. Parce que xam nga lu tax? Dama doon showbiz, du lu ma gëm. Parce que ñoom jàmm laa leen yéene te moo nekk ci sama xol bii. Lu ma leen wax ci showbiz wala ma jëf ko ba ñu mere ma ci, dëgguwul ci man. Damay jaay suma artiste, damay porter suma drapeau artiste, damay xeex pour suma artiste am assise, mais du loo xam ne dama ko gëm mu nekk ci suma xol. Kenn ki nga xam ne lu ma mës a wax ci moom dëgg la, lu ma mës a jëflante ak moom dëgg la, boo ma joxoon paaka nëbb bët yi ma rendi ko, kooku mooy Baye Zale, ex manager u Sidi. Kooku laa amel àq man Omaro, te maa ngi koy baalu àq. Li tax ma koy baalu àq nag, xam nga lan la?
Waaw.
Lim dund ak Sidi bañ jote ñoom ñaar, mu dem ci télé bi indi ci ay leeral, dem ci presse bi indi ci ay leeral. Man Omaro loolu laa dundaat ak Sidi texte ties.
Muy lan?
Mais nag du man la ko def. Wax day leer, ndax gis nga géej, ku ne loo ci sooboo noonu ngay tooyee. Tolof Njaay day wax wax ju am solo. Mooy bu der yàqoo na aajo faju. Dafa am loo xam ne mënu ma ko nangu. Sama der yàqu ba pare sama aajo fajuwul, du ma ko def. Xam nga lu tax? Dama liggéey suma carrière ba dégg daal yi, doog a xam Sidi. J'ai fait 10 ans de carrière, bi may def 7 ans de carrière laa xam Sidi. Kon man toj naa Grand Théâtre, toj Sorano, toj Montreuil, toj télévision yi ci Sénégal. Ñu bëgg ma, gëm ma, supporté ma, dooleel ma ba ma am li ma am ci réew mi, ma doog a xam Sidi. Kon du ma nangu un bon jour Sidi di xëy suba di yàq sama der ak sama réputation ci kanamu Sénégalais yi ma toog di seetaan.
Ci ban côté?
Du ma ko def. Moo tax may leeral.
Bien sûr.
Amoon na keneen ku mu doon doon, du ma leeral. Yàgg naa fee jàppante ay nit, yàgg naa fi ànd ak nit, ñu xëy réeroo, mu toog këram, ma toog sama kër.
Moom artiste la te nit ñi dañ koy
Waaw, mu toog këram, ma toog sama kër. Parce que xam naa ne ànd naa fi ay nit, ñaata nit laa fi jël engagement jox leen bakkan, ñu xëy réeroo ci kàddu, parce que ànd mooy ak loolu ñoo ànd, yéenoo ma leen lu bon.
Mais da ngaa gaaw a joxe sa bakkan bi.
Waaw, mais taxawal, noonu la ma Yàlla bindee, mënu ma ko bàyyi. Su ma engagé woon suba Iba Ndiaye, Iba Ndiaye xaw ma ko, na ñëw di way, ma engagé ko suba, ma jox ko bakkan bu raw bi ma jox.
Waa léegi bu ñu Bu ñu tergiversé.
Problème bi du nit ñi. Problème bi, waaw, Problème bi du nit ñi, problème bi man la. Man la Yàlla bindee noonu. Mais dama la ne, yàgg naa fi réeroo ak ay nit. Ñu toog seen kër, ma toog sama kër, du ñu leeral, du ma leeral. Parce que Yàlla xam na. Mais damaa réeroo koo xam ne dama koo xam. Parce que daa réeroog ex manager am Baye Zal. Ñëw ci man, wax ma ci man lu tax ma bëgg a rey Baye Zal. Dégg lu baax fi ma waxee.
Waa léegi loolu mooy lan?
Wëlbatiku wër ci mbedd mi, tasaare wax ji ci nit ñi, tax tey Baye Zal tekketul dara ci réew mi. Te billaahi wallaahi wataalaahi ak sama bakkan doom moo tooñ Baye Zal. Baye Zal deful, waxul. Li tax ma ne moo tooñ Baye Zal nag mooy damaa dem ba am ay preuve yu leer naññ ni lañ ma doon wax ci Baye Zal ak li am bokkul. Moo tax ma jël suma responsabilité na maa ngi jéggalu Baye Zal, man maa ko tooñ.
Léegi nag loolu laa bëgg nga expliquer ma ko.
Waaw, loolu li ma la ci expliquer rek bëgg mu leer mooy.
Waaw, lan moo Ko wor.
Wor ci kàddu. Waaw, trahison.
Moom moo nekk base bi.
Xam nga moo dox digganteem ak Baye Zal. Baye Zal bi mu génnee di leeral digganteem ak Sidi, li mu wax lépp boo ko calculer, 2 plus 2 égale 4, war la, trahison.